Pare nag, il sera un peu difficile di wax, mais li xew, c'est un peu décevant pour c'est décevant sax quoi. Ça, c'est pas un peu décevant pour le Sénégal, mais gàcce, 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 gàcce la. Mais Aïssatou,
Oui.
Nii il ne cherche pas à maintenir Farba Ngom en prison, mais il cherche à rendre Farba Ngom inéligible.
Agali.
Du dëgg?
Oui.
Parce que bul fàtte ni Ousmane Sonko moo toogoon Matam ne ko bii mooy dernière élection.
Waaw.
Maintenant, pour mu nekk sa dernière élection, il faut nga bañ nga mun a nekk électeur. Xam nga ku nekkatul électeur, Bokkatoo.
Bokkatoo. Mooy comme usu rek.
Comme usu moom sax pour 5 ans la. Mais dernière élection mooy doo nekk électeur à vie. Xam nga luy doo nekk électeur à vie? Mooy il faut ñu condamner la pour crime.
Dëgg la.
Du dëgg?
Oui.
Ñu ut dossier. Rapport seen 125 milliards.
Créer ko.
Du crime économique?
Dëgg dëgg.
Suñ ko ci condamné woon, dootul nekk électeur à vie. Dernière campagne am mooy élection législative bi passé. Du dëgg? Ba ñu demee ba xam ni château de carte la dafa wàcc ba daanu ci suuf, jóge 125 milliards, ba ñu gis ni contestation sérieuse am na. Waaw, il faut créer un dossier waaye pour rendre Farba Ngom inéligible.
Dégg naa la bu baax.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Andi ko ab dossier boo xamante ne flagrant délit la. Ay surtout suñu condamné Farba Ngom 6 mois avec sursis, il devient inéligible pour 5 ans.
Dégg naa la.
Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?
Bu baax, bu baax.
Suñu condamné Farba Ngom 3 mois avec sursis, il devient inéligible. L'objectif est atteint. Waaw wala déet?
Dëgg la.
Parce que loolu la ñuy wut. Parce que jéem nañ jéem, amuñu pexe. Ut nañ ut, amuñu pexe. Léegi lu ñu bëgg, li waa ji waxoon Matam la ñuy bëgg dëggal. Maintenant il faut ñu am nit ku leen ko defal. Remaniement dafa am. Ousmane tëb, ñu teg Yacine. Kañ lañ ko fal? Du novembre? Xaw ma octobre, xaw ma ban mois.
Genre yooyu, waaw.
Genre yooyu. Le 11 décembre, ñu fal ki fuye ji chambre bi.
Mooy le Sow la, Idrissa Sow.
Idrissa Sow, le 11 décembre 2025.
Koo xam ne jàppoon nañ ko depuis 2023.
Dañ ko jàppoon 2023.
Ci Merci.
Door ko mandat de dépôt. Ci affaire yi nga xam ne dafa yoroon, génne woon ay mbiru Ousmane Sonko.
Voilà, merci beaucoup. Ousu récompensé ko.
Kooku la ñu fal le 11 décembre 2025.
Muy directeur adjoint de l'administration pénitentiaire.
Directeur adjoint de la
Administration pénitentiaire.
Pénitentiaire. Bañ ko falee le 11 décembre. Le 17 décembre, ñu déglu Ousmane Sonko, Farba Ngom dans le fond du dossier. Le 17 décembre, mu def ay contestation yu sérieuses.
Sérieuse, maanaam daal mooy dara amu fa.
Donc 125 milliards yi daanu na furaas.
Oui.
Luy du lu ci des du ñu wut pexe. Pexe la ñuy wut.
Ci création de pexe lañ nekk nii.
Le 28 décembre, ñu dem fuye ji néeg ba.
Oui. Xoolal ma lii, ñoo bon.
Déglul.
Oui.
Le 17 décembre, ba ñu dégloo Farba Ngom ba xam ni fi mu ne nii amatul luñ koy toppee. Dossier bi Furaas na.
Furaas daal la fa nekk. Oui.
Le 28 décembre, 11 jours après, ñu dem fuye ji cellule Ousmane Sonko. Ku def fuy ba?
Moom Sow moom.
Moom Sow.
Waaw.
Dem fuye ko, ñu takkal ko dossier, bëgg koo créer dossier.
Ñoo soxor.
Le 7 janvier, ñu may liberté provisoire Farba Ngom.
Ñu kepp ko, dugal kii procureur ba.
Déglu rek, ñu may ko liberté provisoire.
Ouais, ñëwal. Oui.
Mu war a am nag fukki bu am war a am 6 fan.
Oui.
Mais liberté provisoire boobu daf ci war a génn parce que toppeew ñu ko dara.
Dara te muy dëgg, oui.
Le 8 janvier, le 7 lañ ko déglu. Le 8 janvier, ñu engagé ay poursuites contre Farba Ngom. Le 8 janvier la ñu commencé engagé, ñu jël ko yóbbu section de recherche.
Oui.
Le 8 janvier, déglul.
Oui.
La ñu commencé déglu Farba Ngom section de recherche le 8 janvier.
Janvier. Alors le 7 janvier lañ ko
Le 7 la ko waa ji may liberté provisoire. Yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Parce que dafa am contestation sérieuse.
Dëgg la.
Le 8 ñu commencé koo déglu.
Oui.
Mooy ñu ngi koy wutal dossier. Fuye nañ néeg ba.
Waaw.
Xaw ma ndax dañ faa fekk téléphone. Xaw ma ndax ñoo fa dugal téléphone. Accusé wu ma kenn.
En tout cas Farba de lañ ko laaj tontuwul.
Tontuwul, du dëgg.
Waaw.
Mais nag jékki-jékki nañ rek créé fuy ca néeg ba.
Waaw, songu ko.
Song ko. Li may wax nag ay fee la. Le 8 lañ ko commencé déglu.
Dëgg la.
Le 12 janvier, mooy lundi bi passé, procureur bi ne joxe ordonnance de mise en liberté provisoire, n'est-ce pas?
Oui.
Maintenant ainsi Farba Ngom ci kaso bi, ci biir kaso bi, def recours, ah, def recours.
Waaw.
Ba coow li baree ci libération Farba Ngom, ci ñàkk li ñuy libéré Farba Ngom, dañoo libéré Tahirou, comment il s'appelle, Tahirou, téye Farba Ngom. Sénégal yëggu. Kenn comprendre loolu nu ma mën a demee.
Oui.
Il faut ñu xëy suba wax ci Farba. Ci la ministre bi génn xëy suba wax ci Farba Ngom, yàq deram, ubbi dossier. Yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Ubbi dossier boobu, wax ji bari, ñu jiñ du takkal ko. Heureusement ba ñu amee nit ku mel ni Ibrahima Ndoye comme procureur, parce que su nekkuloon loolu kon tey ubbi nañ dossier pour Farba Ngom. Ñu wax askanu Sénégal ne leen Aïssatou, le dossier des 125 milliards, yoonu Sénégal amatul lu muy toppatee Farba Ngom ci loolu. Foofu mënatuñu ko fa Mënatuñu ko fa daan, mënatuñu ko fa rendre inéligible.
Dara xewtu fa.
Yaa ngi comprendre baax na Mënatuñu ko fa rendre inéligible.
Bu baax.
Lii ñu ko ubbil comme dossier, kenn mënu ko ci rendre inéligible, parce que ni mu leen nañ leen rabrouiller fii, noonu lañ leen di rabrouiller fee. Niñ leen dàqee fii ci Ibrahima Ndoye dàqee fii, noonu lañ leen di dàqee fee. Parce que xam nga lu ñuy def? Li yoon wax mooy da ngay récupérer téléphone yi, yem na fa. Donc tey ñoom seen pexe du jub, Aïssatou.
Oui.
Seen pexe mooy rendre Farba Ngom inéligible, mooy Farba dootul mën a nekk bokk ci candidat pour 5 at, puisque bee rëcc na leen, avis bi rëcc na leen, ñu jéem a lijjanti candidat. Parce que pexe bi lan la? Politique ba ca Matam, ca région ba la ñu bëgg gagner sur le plan politique. Te ki ko bëgg gagner kenn la, mooy Ousmane. Moo bëgg waxam bi mu waxoon mu nekk dëgg. Ki ko ciy jàppale Yacine la, parce que ba fi Ousmane nekkee defu ko woon, doxu ci woon. Ousmane su nekkoon ministre des de la justice nii, Farba Ngom ñibbi na këram. Te beneen mbir, dégg naa sax ñu naan yàgg nañoo bëgg bàyyi Farba waa ji dem Tahirou, juge Jara ne du ma ko def. Ñoom ñaar ñoo ànd.
Dëgg la.
Moo tax ba mu leen di may liberté provisoire, ñoom ñaar la mayandoo. Mais seen procureur qui dépend de l'exécutif moo téye Farba Ngom ci kaso bi, parce que bëgg nañ ko, bëgg nañ fexe moom mooy li waa ji waxoon ca Matam mu nekk. Donc pour wane ne rek ni Sénégal ñiy def sale boulot sax di ko def, ñi ngi koy continuer di ko def ba léegi.
Dëgg la.
Ñi bëgg def sale boulot pour tax tuumaal doomu aadama, yàq doomu aadama, ñi ngi continuer di ko def ba léew la. Parce que nag nu muy nekkee ci république, ñu jël koo xamante ne dañ ko condamné woon, dóor ko, astafurlah, dañ ko dóoroon mandat de dépôt ci loo xamante ne yoon da koo tere, nga ñëw def ko adjoint direction générale de la pénitentiaire, fan nga ko teg? Est-ce que loolu c'est pas pour faire le sale boulot par rapport à Farba Ngom? C'est une question qu'on pose.
Suñu xel laa tey na ci.
Suñu xel dafa tey.
Momar xoole ma bind.
Parce que nag bañ ko falee, la première mission, c'est la fouille de la chambre de Farba Ngom. La première mission.
Moo da def moo def mel ne dañ ko fal uniquement pour loolu.
Dañ ko fal Uniquement pour loolu.
Waaw, moom daal loolu lay nuroo.
C'est-à-dire Mooy dañ ko fal uniquement pour mu dem ñu yàq Farba.
Kese yàq Farba, caxat caxatee ko.
Parce que nag bañ ko falee yàggul, ah, il n'a pas chômé. Dañ ko fal le 11.
Immédiatement.
Le 28.
Mu dëggal Farba.
Xam nga ñaata jours après? 17 jours après.
Non, man dama jaaxle sax.
Mu dem fouiller ji néeg ba.
Waaw, mission da la mel ku nekk mission lañ ko jox.
C'est comme si c'est une mission commandée.
Ah, loolu daal lay xaw a nuróol ñun.
Parce que nag sooy fouiller néeg ci détenu, Di nga yëglu.
Di nga yëglu sax.
Ba ñu defee fouille bi, da ngaa gis communiqué bu génn?
Dara génnul, yëguñu daal lu xew.
Kenn sénégalais yi yëguñu.
Te ñun kenn, te Farba commencé nañ ko auditionné, kenn yëgul.
Kenn yëgul.
Ñu koy tëltëlee.
Le 8 décembre la commencé auditionné.
Di ko tëltëlee.
Kenn dëgg yëgul.
Ay avocat sax yëguñu, ñu koy tëltëlee.
Di yóbbu di dem ak a ñëw.
Waaw.
Di yóbbu di dem ak a ñëw.
Mel ni ko yor marionnette ak objet.
Waaw, boobu nag seen pexe jubul. Parce que bañ ko bëggee tëgg, yaa ko wax léegi, procureur yi dañoo resu croiser les bras.
Bàyyi leen ak seen gàcce.
Yenu leen ko.
Waaw, yéen a ko sombi, naan leen ko.
Naan leen ko.
Suukar leen ko meew.
Bañ ko naanee, gàcce lañ ci daj.
Waaw, dañ ko naan.
Parce que as li ñu doon xaar mooy askan bi ànd ak ñoom ci loolu. Askan bi ne leen loolu ñoruñu.
Adis fi nga laal baax na.
125 milliards.
Kon as da nga bokk ne kon Yacine Fall ras gin gi mu tëgg démb, amul kenn ko feccal.
Déedéet.
Gàcce.
Moom mi sax mënu ko woon fecc.
Mënu sax wax bu baax.
Déglul baax, moom ba mu ko tëggee.
Oui.
Bëgg gaa yi feccal ko ko. Mu ànd ci moom fecc.
Ñëpp ko may zéro.
Yàlla ñëpp da toog croiser les bras, may ko zéro.
Quel gàcce.
Ne ko pat.
Waaw.
Ne ko Yacine, ne ko naam, ñu ne ko ñun waxuñu loolu de. Ñun suñu xaalis la ñu wax.
Waaw, notre xaalis des 125 milliards.
Les 125 milliards.
Na dellu si.
Moom ngeen ñu jaayoon. Nañu Farba dafa sàcc suñu 125 milliards.
Indil leen ñu ko.
Andil leen ñu suñu 125 milliards. Suñu yoon ci ay téléphone.
Suñu nekk ñu lijjanti ay téléphone am.
Suñu yoon ci ay wax ay téléphone am.
Oui.
Parce que ñun yàgg nañoo am nit yu nekk ci biir kaso bi di ñu woo téléphone.
Te moo tey yor téléphone.
Am na ci droit.
Am na ci droit, moo tey tayaatoo.
Du dëgg.
Waaw, ku mu woo nga wuyu.
Ku mu naqari nag nga màtt sa bakkan wala
baa nga toog ci gaz dee décédé, suñu yoon nekku si, kenn du la jooy, dawal suñu yaram. Ku fi dee du ñu la jooy, ku fi dee ci soxor ak Farba Ngom, suñu yoon nekku si, kenn du la
suñu yoon newu ci. Maintenant nag Aïssatou, yaa ngi koy wax sànq, gis nga nit ku am jaar-jaar, am vécu, da ngay nangu, da ngay éviter ñu lay defloo yu ñàkk fay.
Bu dee am nga jom.
Su nekkee am nga jom.
Voilà.
Parce que nag c'est pas donné de se nommer Fall.
Laay Fall, Fall yaaram la.
Du ku ne.
Déedéet, ay buur lan, ay garmi.
Da ngay bañ ba keroog ngay dee.
Waaw.
Bul nangu ñu def loola sale boulot. Bul nangu porter combat jàmbur. Bu ko nangu, parce que xam nga ni lii ngay def, doo ci am ndam. Te surtout li gën a grave, nit ñi constaté wuñu ko ci conférence de presse.
Muy lan?
Est-ce que xam nga ni c'était pas la conférence de presse du ministre de la Justice?
Porte parole ba ngay wax, ministre gouvernement ba.
Lu mu fay wut?
Ma merci beaucoup. Adis, fi nga laal baax na.
Lan la fay wut?
Moo ma jaaxal. Kee ko yónni, patron baa ko yónni.
Waaw, patron bi moo ko.
Ba patron ba toog bureau taal teleem di seetaan.
Xam nga d'habitude.
Man na gàcce.
D'habitude.
Te ay femme lañu.
D'habitude.
Oui.
Quand le gouvernement organise une conférence de presse, ci lay ñëwee.
Premier baa toog Noo toog riigu.
Ci lay moom ñëw, déedéet. Ci lay bi ci lay ñëwee toog.
moom femme ba, moom Mais dem doon gouvernement bi. Lu mu fay def?
Est-ce que xam nga nag l'erreur grave monumentale?
Ah, forme.
Sur la forme, les gens vont dire que c'est la conférence de presse, c'est la conférence de presse du gouvernement.
Mais loolu la.
Parce que la porte-parole était là.
Moo taxaw.
Elle était présente.
Waaw. Mais c'est
C'était pour valider que c'était une communication gouvernementale. Deuxième revers.
Waaw, chef du gouvernement ka moo ko tëgg. Troisième revers wax nga ko démb.
Waaw.
Bàyyi ba Jomaay dem.
Waaw.
Mais Jomaay nag tam aussi dëgg-dëgg nag Jomaay dafa mel ni ko yoru réew nag. Mais man dama xamul ni lan la. Mais man Adama Fall, xanaa man mi nga xam ne man mu ñàkk fayda mii, man mu manqué mii, man mu tekkiwul dara mii, sama kër gii nga xam ne bu caméra yi fay, micro yi fay, Adama Fall patron laa na, maay PDG bi.
Waaw.
Waaw, sama kër gi ku fi sañ tëgg lu ma yëgul man?
Amul.
Yow Adama Fall, sa kër gee, sa bureau bee, sa cellule bee nga yor, sa fi ngay liggéeyee.
Waaw.
Ak sa kër.
Waaw. Kenn du fa sañu faa def.
Kan moo fa sañ a def loo yëgut? Waaye Jomaay kii tii.
Eh, man sama soxna suy dem fenn sax daf may woo tàgguma su ma toggee fii.
Boo ko ne bu dem mu toog.
Mukk.
Waaye yow dama ne man Bassirou Diomaye Faye laa xamul. Bassirou Diomaye Faye koo doon.
Xam nga nag.
Noo mënee toog nangu.
Ay satu
di kilifa nga nangu wax dëgg fay Yàlla boo nee may ki nga bàyyi ci réew mi topp ci yow.
Waaw.
Jël maye la jël gën ma kuuram. Dëbbuñu ba ñu mokk rumbax nooy nepp.
Rumba dëbbuñu.
Fi ñu toll nii Jomaay li xew démb, li maire Yaas def démb warut sant Fall Yaas Fallam boobu da ngeen a juum, FA 2 2 F2A la 3L, ñoo Jomaay ñoo ko yëgandoo.
Dëgg la.
Jomaay daal nii la fi nekkee, moom daal du yëg lu xew. Këram gi daal day toog taal télé, xam naa kenn kay woo, est-ce que ab sa woo ko ne ko chérie, y a l'autre là qui est en train de encore de faire du yàq der. Xam naa mun naaw ca téléphone ba taal télé ba da usul ëkkal na ko fi ñetti yoon a xam yëgul li xew.
Waaw.
Ba mu koy live conseil national ba.
Waaw.
Basi basa nga ci jaww ja. Fii lañ ko wooyee na ko usul ngay rëkkal. Mu toog di ko seetaan en direct bas usul di ko saaga. Ñu defe ne fa la yem.
Avant boobu rabaa dara ba fii la ko live.
Dëgg la.
Mais bu démb bi nag moom.
Waaw, boobu
c'est vraiment le pompon.
Waaw, boobu moom dafa ëpp.
Non, bu démb bi moom, wax dëgg fa Yàlla, ñun Bassirou Diomaye Faye mii xamu fi ñu jëm ak moom.
C'est-à-dire normalement, Aïssatou.
Mais fa la toog ñu dàq ko.
Déedéet, su président ñibbisee,
Waaw.
décision dafa war a daanu. Parce que aussi yow la ñu dénk réew mi.
Mais c'est trop. Dëgg dëgg.
Image yu Sénégal dañ ko écorné à travers une conférence de presse ci ay dossiers judiciaires. Un ministre de la justice qui porte des dossiers judiciaires. Wax nga ko sànq, le maître de poursuite, c'est le procureur de la République. Moom moo war a wax askanu Sénégal li xew dëggantaan.
Dëgg la.
Mais su yëgul tinul nag, Munu koo wax.
Yëgul xew. Dëgg dëgg, kenn boole ko ci.
Maintenant, Aïssatou, tu penses que le président de la République war na mën a nangu situation bi?
Man damaa xamul Diomaye, man waa Diomaye mi, est-ce que moom, man ñun ak moom ñoo noo ñun ñu bindee Diomaye mi, est-ce que dëggantaan lii la yor wala?
Xam nga, résilience dafa am fu mu yem.
Ñu moom lii nekk résilience.
Dafa am fu mu yem.
Lii moom.
Parce que nag affaire bi réew la. Une république. Xam nga affaire bi lan la? Réputation réewu Sénégal.
Man de wax dëgg Yàlla, Diomaye mi may teg gàcce nag.
Non, réputation la nag.
Man damaa rus sax.
Parce que aujourd'hui suñu der baa ngi yàqu bitim réew, Aïssatou.
Ñun tekkatuñu dara moom.
Ce qui s'est passé hier, nit ñi waxtaanee nañ ko seeni plateau au niveau international.
Rus naa. Man sama gàcce bii, waaw, man Diomaye du la mën a teg. Mama daggal ma sama moo bi may wax, sama gàcce gi may wax, da xam dama xale yi daggal lii ne dëgg-dëgg jeeg bi neen dafa rus Diomaye mi tama Diomaye defaan naa ko fi ne.
Waaw nag, Aïssatou.
Damaa am gàcce man, Diomaye mi may rusloo. Ay man Diomaye mii.
Naa laa wax fii ne la.
Sama gàcce tey bii.
Lu su def Diomaye la neex.
Dëgg la, neexul dégg. Man daw naa ba sonn, man Diomaye jéem naa ko défendre ba sonn, mais Diomaye est neexul ba neexul.
Neexuloon.
Mais Diomaye est indéfendable. Ne gis nga Diomaye bi dafa neexul a défendre nag. Dañu wax dëgg nag, wax dëgg fa Yàlla, man rus naa. Xam nga ne ay Adama Fall, xam nga Fall laa sant.
Waaw.
Sama juróom-ñaari maam ay buur lan. Te dëgg-dëgg waalo waalo pur sang mooy man mii. Rus naa ne dangaa baax, xëy suba naa dangaa bon, dama ko rus.
Man waxuma waxoo dama bon.